Trouver le mot.
Ne ni du ñoo xamante ne ni tey bés bu fal nit ki jotee, ñoom ñooy taxaw fal ko.
Très bien.
Parce que boo yi taxaw di wax, ils sont pas responsables, parce que un responsable am na loo xam ne bu nit ñëwee ne la am lii.
Loo ci waxaat ci ay vidéo.
Ak yow Ak yow nga accepté ko, sa dignité ak sa personnalité warula mën a may sax nga taxaw di ko waxaat, di ko révéler ba doomu aadama yi di ko dégg. Ay suñu xaalis la ak suñu nangam sàngal moo lay won ne ay xale lañu. Ña fa taxawoon duñu ay mag. Ñi ñu tendre micro ñuy wax duñu ay mag, parce que nit ku conscient am na yoo xamante ne ni tey buñ la ko joxee ci pet sax, di nga waaxook moom ndànk ba sa kër ne pour ne toog ak moom, mais du looy taxaw di ko wax, parce que wax ko déjà manque de personnalité ci doomu aadama bi lay indi, parce que yow kon ça veut dire que dañ laa fay moo tax nga dem defi li nga xam ne moom waroo koo def, maanaam amoo ci ngëm-ngëm.
Sont pas conscients.
Donc jàppal ni kon yow amoo ngëm-ngëm ca la nga def. Donc moo lay wan ni ay xale lañu, duñ ay mag. Déjà boo xoolee seen comportement ak seen ay waxin sax, da ngay xam ne ay xale lañu. Donc man ñooñu du ma ci tenir compte, parce que je me suis dit que ni duñu ay mag. Âge bi ñu toll peut-être moo waral sax ñu leen di tendre micro, ñuy wax genre situation yu mel noonu. Mais su doon magum jëmm la, majeur et vacciné, koo xam ne tey yor na kartam, xam comment faire pour mën a dem voter ji, pour xool ki nga xam ne moom moo nekk choix mu dem votel ko, kooku buñ ko fayoon milliard ak la ca topp du taxaw di ko wax.
Très bien.
Super, d'accord naa ak yow ci côté boobu, mais benn question rek. Alors jeunes yu bari yi wax que ni suñu xaalis la. Tey bu ñu gisee tey fu mobilisation amee, en tout cas du côté du pouvoir, bu ñu gisee xaalis bu bari bi nga xamante ne dañu koy génne tey di ko déployer tey, moo xam muy ay car, moo xam muy ay t-shirt, moo xam muy ay 5000 francs yu ñuy séddale wala ay 2000 francs, ñiy wax que ni suñu xaalis la et que xaalis boobu noonu ñuy jël di ko def ci meeting yi, alors que ni Sénégal métti na métti boo xamante ni les jeunes sont là, liggéeyuñu.
Parce que dañ découragé. Parce que ce sont des jeunes découragés.
Est-ce que duñu jox raison aussi jeunes yooyu noonu?
Ah non, parce que c'est des jeunes découragés. Am dama ni man, quel que soit alpha, toujours d'abord la fierté, la dignité. Amul prix. Lan mooy suñu xaalis? Mooy loolu, na dem liggéey ji, ñu dimbali suñu bopp.
Dimbali suñuy waajur.
Dimbali suñuy waajur.
Ah, c'est très important.
Barke Cheikh Abdoul Karim, loolu moom mooy dëgg. Mooy loolu. Parce que nag boo bëggee dégg ba dégg ba dégg dëgg ba bëgg a dégg dëgg, importance bi nga xamante ne nii tey Sonko am na ko devant tout le monde vis-à-vis. Tey importance boobu vraiment, pour dire vrai, président moo ko may vraiment. Te sénégalais, wax naa la ko, je le dis et je le répète, bugguñu li nga xamante ni moo du injustice, quel que soit alpha. Moo tax bu yu mel noonu amee, xale yi dañuy révolté wu, xale yi dañuy pokoleeru, dañuy piriju, pourquoi pas. Mooy loolu. Ba pare, c'est des jeunes très découragés. Dañ dem ba nga xamante ni amatuñu fierté li nga xamante ni moo di seen bopp, amatuñu li nga xamante ni moo di confiance aussi ci seen vie, parce que pour ñoom raté nañ. Te àdduna, rien n'est trop tard. Il faut que nga rattraper sa vie, refaire ta vie. Te it tamit nga jéem a reculer encore une fois pour mieux sauter, ba nga xamante ni àdduna bi, c'est pas politique moo la mën a teral wala c'est pas leneen moo la mën a teral. Suñu borom ay mbiram nu ko neex lay koy jaarale. Barke Cheikh Abdou Karim.
Dëgg la.
Nu ko neex la koy jaarale. Boo taxit ku ci nekk chaque jour ñu naan la ndimbal na ca fekk loxol borom. Yow nekk ci rek, nekk ci rek, xamoo fan la Yàlla di jaarale ay mbir yi. Mais bul nekk dépendante, bul nekk dépendant. Sois fort, sois digne, sois honnête, sois vrai. C'est le minimum, c'est l'importance, c'est l'essentiel, moo ëpp sens pour man. C'est des jeunes découragés. Te terewul it tamit découragé, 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 quel que soit alpha, comme ni ko Ami Collé waxee, c'est très important. Amuñu carte d'identité. Tey bu ñoom ñoo yàq genre yooyu, ñoo yàq politique bi tey, pour te dire vrai, parce que genre yooyu ñoom ñoo yàq politique bi, ndax demuñu njaañ, demuñu njoor, waxuñu dëgg, waxuñu fen, ñoom ñoo yàq politique bi.
Alors
Mais des personnes responsables, ñi nga xamante ni ñi ngi xaar fi mu nekk nii, incha Allah bientôt un an, élection daal di ñëw. Bis bu ñëwee ñu taxaw xam fa dëgg féete, dem ca mbaj gàcca ga, yor seeni carte daal di joxe. Ñooñu amuñ temps yi, ah, mais xale yi na dimbali seen bopp salup.
Gis nga comme ni ñu koy gisee noonu ci comme ni ñu koy gisee ci écran bi. Alors da li am tey foofu la ca Mbacké, est-ce que ak li nga xamante ne wax nañu ko léegi, kii di Ousmane Sonko war a dem suba Touba, war a jàll Mbacké, ak li nga xamante ne am na fa tey, est-ce que ragaloo leen aussi dem bi mu nar a dem foofu noonu suba aussi, bu demee mu am ab njeexital wala mu am ay yëngu-yëngu yu mu indi foofu la ca Touba, ak arrestation bi nga xamante ne am na tey, après ñu bàyyiwaat leen? Ami Collé, suba Touba ak comme tey Dakar la woon.
Xoolal ni ma yaa ngi gis, waaw, man damaa bëgg a xam fii dafa am climatiseur bu fi tàkk wala.
Am na.
Déedéet.
Sama lépp a congelé, sama dara décongelé.
Man dama sot. Tuuti mu ngi lay dégg, day ñëw léegi fay clim bi.
Congelé naa. Congélation tax ne mënumaa wax
Yaa jàkkaarloo climatiseur bi. Man de dama pokoleeru jàkkaarloo ma bi.
Dama bàyyi xel.
En tout cas bataille de la mobilisation bi ñu gis tey ci Ndakaaru, suba foofu la ca Mbacké ak Touba.
Man maa police ñëw njël si ma, ñii ñan la ci télé bi nañ bokk wala? Xoolal ma bu baax, xoolal ma bu baax.
Aji ay ko Ami Collé.
Tuuti, xoolal ma ñooñu ñan Musuma leen xàmmee fii heure bi de. Xoolal ma, sol nañ dàll yi kawe de.
Waaw, xoolal, comme na nga ci wax, fay leen clip bi. Man li ma gis mooy bientôt incha Allah, d'ici une semaine incha Allah, dañuy dem li nga xam te ni moo di Kazu Rajab, màggalu Sëriñ Fallu.
Incha Allah, ci kattanu Yàlla.
De grâce, taluñu ku saccagé foofu. Te it tamit li ma am yaqin, comme ni ko Ami Collé, oustaz Collé di ko waxee, man am naa yaqin ni xanaa nag dëkk bu tedd bee nga xamante ni tubaari kàlla.
Non, dara du fa am.
Icône bu tol nee nekk fa. An Muntaxa, macha Allah, sunu xalif, ñi ngi koy ziar, di ko ñaanal Yàlla saxal ko fi, yàggal ko fi lool.
Amin waay, amin.
Foofu dara du fa yëngu. Na julli ji, julli ji awaat yoonam, ñibbisi si jàmm. Te jeunesse bi aussi weeti woote jàmm. Ku nekk am nga droit ni wax dëgg Yàlla, sombi moo la gënal ginaar. Bu dee da ngay régime wala bëggoo diw li ñu guddi. Wax dëgg Yàlla, comme nag day julli ji, nan ko bàyyi mu ànd ak mobilisation, julli ji dans la discipline. Te ñi muy àndal aussi nan conscient un peu. Te nga xamante ni ñoom lu dal ci Sonko day dal ci ñoom. Yaa ngi dégg? Kon nag nan dem julli ji ci jàmm. Ku nekk am nga droit tey jii da ko Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha boobu dem julli jee fa. Kenn waxatu ko. Mais dans la discipline, dans l'organisation et aussi dans la conscience tranquille, ba pare aussi au respect. Parce que am na benn désordre boobu boo xamante ni moom nan ko def partout, waaye sauf Touba duñ ko nangu ñun.
Àndul de.
De toute façon, quel que soit, man dëgg gi rek.
Duñ ko def sax.
Waaw kay, kon nan dem julli ci jàmm ba pare. Dafa bëgg a jaar ci xalifa Baye Fall ya, na fa jaar ci jàmm incha Allah, ñu ziyaareel ñu, ñaanalaa leen, ñu xam ne ñu dañu tal Kazu Rajab gi. Yaa ngi dégg? D'ici une semaine incha Allah, ku ci nekk da ngay préparé dem ci màggalu sa Fallou aw bu somi ci jaxeere bi, macha Allah. Léegi bu ko defee, buñ paree, nan ko bàyyi ah mu manifesté wu na mu ko bëggee ci Mbàkke, dem défilé wu fa mu ko bëgg a défilé, daal di demaat ci jàmm. Bale du tàkk, jaas yi du jëpp, coow du am.
Jàmm du xam.
Mi ngi noonu.
Très bien.
Ndax mi nga ca kawam, opposition ma nga ca kawam, kii mi nga ca kawam, jeex na, que le meilleur gagne, yàggatul.
En attendant élection 2024, yaay booy, suba par rapport ak nar a xew foofu la ca Touba ak Mbacké.
Non, dara du fa xew. Jàmm rek moo fay am incha Allah ci kàttanu Yàlla. Foofu moom t'inquiète surtout pas, parce que déjà jeunes yi fay dugg xam nañu fa ñu dugg fan la.
Ah waaw.
Parce que ne xam na ni Touba bërëb la boo xamante ne nii comme Tiwaawoon ak Njaasaan ak fépp. Na bërëb ay bërëb yu sell la, yoo xam ne ay bërëb bu ñaanukaay la. Te kon jeune bu fa mënti dugg tamit accompagner ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, du ñu def lu du dugg fa ak yar ak teggin rek. Amul leneen loo xam mën na fa am lu dul loolu. Am nañ ci yaakaar tey gëm nañ ni jeunes yi dofuñu jënd daaju leen becc. Parce que déjà sëñ Mountakha barki Demba Ndiaye recevoir na ki nga xam moom mooy président Macky Sall. Te coow jubul, yat tàkkul, dara tàkkul. Segam nag ñi ànd ak suñu président Macky Sall ñoom ñoo mën a am benn yar. Dugg Touba def fa lañ fa war a def, parce que barki dem lañ doon inauguré li nga xamante moom mooy université bi.
Université bi, ñu ciy gërëm xalifa bi.
Ñu ciy gërëm xalifa bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Macky Sall def fa teewaay bu rafet, wax dëgg Yàlla. Donc segam ñoom ñoo fa dugg ak jàmm, def fa la ñuy def, génnaat. Kon président, kon Ousmane Sonko tam bu fa dugg, ça sera pareil.
Buñ leen gën a gore.
Du non, duñ leen, mënuñu leen a gën a gore sax, parce que ne xam na ni am na loo xamante ne nii ka ngay ka nga xamante ni moom la suñu borom def ngeen di jàppoo, boo gisee mu def loo xamante ni vraiment lu positif la, yow it boo ñëwee da ngay def loo xamante ni lu positif la. Rawatina mu nekk ay bërëb yoo xam ne kenn soxlawu fa xeex, kenn soxlawu fa xuloo, kenn soxlawu fa dara lu dul rek jàmm ak salaam ak wuti ji fa ñaan. Parce que kenn ku ci nekk foo fa nga yaakaar ngay dem pour saako ji ñaan. Donc comme suñu borom dogal na ni Touba Touba wu ñëpp la, du Touba wu ma Samba, du Touba ma Demba, du Touba ma Paate, c'est pour tout le monde. Kon képp ku fa war a ñëw rek, amal yar ak teggin ba suñu borom def la nga fa soxla, suñu borom defal la ko, c'est tout. Amul loolu. Am nañ yaakaar ne dara du fa xew incha Allahu rabbi.
Allahumma amin. Donc loolu mooy kaddu donc Ami Collé ak Adji Mass. Suba foofule ca Mbàkke, ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko annoncé ni donc foofu lay jullee ji. Donc on rappelle information bi, ki nga xamante ni moom mooy Sëñ Assane Mbacké ak Cheikh Thioro, donc ñoom ñaar la ñu jàppoon foofule ca Mbàkke. Par la suite nag mujjee nañ leen bàyyi. Li ko sabab nag mooy dañu bëggoon def ab manifestation, préfet ba mujj ko autorisé. Li ko waral mooy signataires yi matuñu, ñaari signataire la alors que trois ñoo waroon a signé boobu autorisation. Donc loolu nag moo tax ba kii di préfet mujjeewu ko autorisé. Donc ñoom nag ba ñu demee foofu la ca bërëb ba ak la nga xamante ne installé nañ ko fa, ay policiers ñoo leen fekk foofu, wax leen ñu jóge fa. Donc ñu daal di toog benn place, jóge wuñu fa, ci lañ leen jàpp daal di leen yóbbu. Mais suñu correspondant wala suñu envoyé spécial léegi-léegi dégg ngeen ko, donc li nga xamante ni jox nañu ko comme xibaar. En attendant ñuy topp suba li nga xamante ni rek dina fa am foofu la ca Mbàkke ak fu Touba. Mais ñuy ñaan vraiment Yàlla def jàmm ci mim réew, ndaxte jàmm ci la lépp xaj. Encore une fois, stabilité dafa baax ci mim xew. Terewuñu ku ci nekk mën nga Yëngal nga mobiliser wu moom ak politique ñoo ànd, ku ci nekk nga ràcc jëmale sa kanam, mais quand même dans la tranquillité, dans la paix et la sérénité, comme ni ko Adji Mass di waxee. Je pense que ni loolu le lu am solo la. Donc noonu la ñuy tëjee premier point bu cas bu bees, daal di waxtaanee deuxième pàcc bi. Xam ngeen ni TER, muy train express régional, tey bi ñu xëyee dañ caa dégg ab xibaar mu nekk nag ab koo xamante ni TER bi lay def ko faat, donc ci autoroute gare bu Rufisque. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, ndax bi TER bi amee, sénégalais ñoo ngi ko doon laam-laame naan TER bi dina fi rey nit, ndax sénégalais yi duñu comprendre naka lañ koy utiliser. Donc ba finalement, donc tey loolu la ñu jot comme information, mu nekk ce matin ay vers 7h30 donc du matin, foofu lay ca gare bu Rufisque, donc diggante Diamniadio jëm Rufisque. Mu nekk loo xamante ni je pense que ni war nañ ci waxaat toujours côté discipline ak savoir vivre. Dafa am ab réew boo ci nekkee noo xamante ni noonu nga war a defee. Donc ana lan la doon def foofu ba li nga xamante ni moom mooy TER bi daal di koy fiir? Loolu noonu yëpp, c'est des questions que les Sénégalais se posent. Beneen ba ca des muy autoroute bi nga xamante ni mooy autoroute à péage, gannaaw cortège présidentiel daal di jàll, ndax xam ngeen ni dañu waroon a dem tey foofu la ca Thiès. Donc ba après dafa am li nga xamante ni moom mooy accident bu metti. Ñuy masaw bu baax a baax famille yi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen ay mbokk, di ñaanal ñi nga xamante ni aussi ñoo ci ñàkk seen bakkan, suñu borom xaare leen àjjana. Mais nekk na mbir yoo xamante ni mbir mu doy waar la. Encore accident, énième fois ñu ciy wax fii ci Sénégal, mais ba léegi ça n'arrête jamais. Adji Mass, à quand? Ma question bi mooy à quand ça va s'arrêter, accident yeeg drame yi nga xamante ne dañu koy dégg ci mim réew? Train la ñu yeewoo ci ngoon si encore ñu dégg li nga xamante ni moom mooy autoroute à péage ak accident bu metti bu fa am.
Lii rek moo lay wan ni dëkk bi tàng na. Dëkk bi tàng na. Te wax fa dëgg neex Yàlla, man dama posé wu la question, ma ne est-ce que ki doon jaar ci TER bi, est-ce que àndoon na conscience am, conscience? Parce que ñoom foofu dañ ko sécuriser de trop.
Ay barbelé moo fa nekk.
Ah.
Ma ne ay barbelé moo fa nekk deux voies.
Si foofu dafa am sécurité totale. Man yéeg naa ci TER bi, yéegati ci. Macha Allah, mais dafa am sécurité, macha Allah, am benn organisation bu complet. Kii nan la mën a jàllee fii? Man dama ni est-ce que ku wér la wala ku kuy xaru la?
Question boobu la ñëpp di posé. Waaw.
Man un des deux laa yaakaar. Ku ànd ak conscience am la wala kuy xaru.
Ndax ndax train moom buy daw di ñëw di ko gis.
Parce que ni TER bi amee sécurité. Ni amee sécurité. Ba pare TER bi dafa gaaw, TER bay raw Volvo. Maa la wax li mooy 15 minutes nga yegg Rufisque.
Ah, en tout cas question yi bari na trop par rapport ak ki nga xamante ne ni moom moo ci loru. Mooy ki ci génn àdduna noonu, ñu koy jaale, di jaale famille yépp, di ko masawu tamit. Mais question bi mooy est-ce que nit bu normal la?
Ah, surtout, wala kuy xaru.
Wala kuy xaru.
Un des deux.
Parce que tamit TER bi, sécurité bi mu am, est-ce que yomb na mu jël nit fiir ko noonu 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 te du nit see ko wuy si wala nit si fekk si ko?
Dafa am sécurité moom.
En tout cas lu bizarre ci doomu aadama la, parce que
Ak heure bi mu am aussi, 7h30 du matin.
7h30 du matin, est-ce que nekkuloon koy xaru wala mu nekk koo xam ne peut-être xel mi neexul wala yu mel noonu daal.
Xëy na mu màndi wala mu drogué wala
Na ma Yàlla baal te jégal, parce que mënaguñu ci wax exactement, parce que jotaguñu ñi nga xamante ñoom ñooy ay waajuram wala ay parents pour ñu mën a joxe explication par rapport ak doomu aadama bi, naka la doon comporté woo, est-ce que nit bu normal la woon, est-ce que nekkul da doon jéem a xaru wala yu mel noonu. Bizarre na daal en tout cas, mais xam naa du ñàkk d'ici demain dinañ ci gën a am ay renseignements yu clair, déjà demaguñu gëstu ji ñi nga xamante moom mooy ay waajuram wala ay mbokkam pour mën a xam ban façon nit la woon, parce que TER bi mu def
parce que Dafa am sécurité moom, ku dee dañ lay ber, dëgg rek a neex Yàlla.
Sécurité bi mu am moom, ah, Yombul mu fiir doomu aadama te doomu aadama fekk siw ko.
C'est autre chose.
C'est bizarre na daal en tout cas.
Mais question yi sénégalais yi doon posé wu ci bi ñuy defar TER bi ak courant bi ak ni mu jaaree ci yenn dëkk yi, parce que fii c'est à 300 mètres de la gare de Rufisque. Par rapport ak nit ñi, te ñun Sénégal fii dafa am dara garaawul, c'est-à-dire prudence bi war dëgg duñu ko def. Ñu doon posé wu question yi: est-ce que aujourd'hui ils n'ont pas raison par rapport ak TER bi? Est-ce que warul woon a jaar ci àll yi, pas ci ay dëkk yoo xamante ni fu ci mel ni Rufisque, Bargny, ainsi de suite?
Mais fi mu jaar am na sécurité. Fi mu jaar am na sécurité boo xoolee, parce que déjà xoolal fi nga xamante ni mooy yoonu TER bi, nit du fa dox. Bañ ñu ko boo wàccee fa nga war a taxaw, fa ngay taa di taxaw focus, toog toog noonu. Am na sécurité. Mboq dafa xewoon, dama lay expliquer. Tey ma daal di ñëw ci TER ba bëgg mboq di yéey nii mboq, mais boo gisee carrément dañ lay koy arrêté carrément, ndax entretien bu baax bi ko entretenir. Waxtaan dëgg ci la. Man quel que soit alpha nu mu munti di demee rek, damay wax dëgg ngir jëm Yàlla. Mooy loolu, TER bi yoonam la am. Yow tey fa nga war a taxaw, bu TER bi ñëwee gis nga da ngay superposé wu taxaw tout tranquillement. Mais Sénégal, man daal je comprends pas. De toute façon i ngi koy jaale ay mbokkam te fa lay waroon yem. Sa bisu dee doo ko échappé et tout.
Mais quel que soit alpha, comme amaguñ ci dara lu nga xam te ne leer na ko, leer nañ ci daal. Na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, xare ko àjjana. Te en plus aussi nit ñi tamit gën a prudent te xam ne TER bi ku ko ñëw fekk si, wax dëgg yi moo ngi mel ne yoonu avion rek.
Yoonam la nekk def.
Yoonam la nekk. Ba pare it fa mu nekk sécuriser nañ ko. Gisoo raay bi dawatul, dara dawatul, TER bi mooy daw. Bu doon raay bi sax day daw, ñu mën a am ay alibi genre affaire yooyu, mais amul problème. Pour man nag, wax dëgg Yàlla, am na sécurité, bien-être na ci biir, set na, propre na et tout. Vraiment moom lii moom c'est à solliciter à la président de la République.
Donc TER bi fekkiwul kenn, ñoom ñoo ko
Fekkiwul kenn, ñoo ko fekk.
Non, Fekkiwul kenn moom, parce que moom ci yoonam la nekk moom.
Loolu moom dañ koy wax te dee.
Franchement, du tey ji tali bi oto déraillé ñëw fekk la mbëkk la, wala oto jógee fa la ñëw fekk la def la lum la war a def. Non, moom yoonam la nekk. Donc moom yoonam ku ko ca fekk si nag, nga xam ne yaa ko si fekk si. En tout cas xaw ma situation bi nu mu demee, parce que nee naa la amaguñ ci carrément lu ñu leer, mais loo ci mënti dégg moom, soit nit buy xaru la, wala koo xam ne xelam neexul, wala yu mel noonu, je sais pas, xaw ma nag.
wala ko
Ci li ñu jàpp rek daal pour le moment nii. Mais quant à manque de sécurité bi ngay wax ci ay
Non, am na sécurité
suuf su war a jàll ak ay nangam sangam, mais xanaa ñun dañoo dof? Ñun la moo tax ñun Sénégal ñun duñu wér? Ñun war nañoo fekk ay fil ñu jóge ca fil ya te war a mën a ànd ak suñu conscience tranquille.
Ah, mais kii dafa jéggi barbelé.
Mais ñun tout le temps lépp lu ñëw rek il faut ñu indil ko alibi. C'était comme si ñun ànduñoo suñu ay xel. Ñun ay doomu aadama la, ñu ànd ak suñuy xel. Xel du jariñ du dul xalaat.
Te ban fi daggee fii kenn waxul.
Tey ñi ko fekk Ñi ko fi, merci beaucoup, ñi ko fi indi def ko fi, ñoom duñu def loo xam te dafay indi insécurité ci doomi aadama yi.
Nan ko Dëgg la.
Quel que soit alpha, parce que ay ingénieurs yu xarañ, ay nit ñu xarañ, ñoom ñoo ko indi, tabax, defar ko ba mu normal.
Dëgg la.
Du ñu xool loo xamante ni tey ñii kat lii day indi insécurité ci askan bi, ñu di ko fi def. Qu'on se dise la vérité, kenn bëggul kenn.
Infrastructure moom guddi yi, ma wax la benn affaire, boo bëggee dégg, Sénégal moo jëlagum pays.
Merci.
Te li may ñaan mooy ku ci mënti di toog ak quelque soit alpha ki fi nekk ak lépp, nan ko yeggale ci jàmm nga xool. Mbaa xam nga ni gisoo femme bi moo tax Femme bi keroog ba mu wooyee ma naw ko.
Non, je te jure.
Man j'aime nga gis dëgg daal di koy taxaw daal di wax.
Wax ko Dëgg la de.
Xam la moo tax?
Françoise Hélène.
Parce que neen dafa nekk à États-Unis, neen ñu koy wax ni Sénégal président liggéeyu, liggéeyu, liggéeyu.
Mu ñëw gis liggéey bi Macky Sall liggéey.
Nee na mu ñëw gis liggéeyam, mu ni kii c'est à solliciter.
Vraiment.
C'est à dimbale.
Ah, franchement.
War nañ ko may mais et tout, man loolu laa bëgg.
Dëgg Yàlla.
Am na leen loo xamante ni bu nga xamante ni nii opposition bi def na ko lu normal, mais dañ koy wax. Mais am na lu nga xamante ni tamit ñi nekk ci pouvoir buñ ko defee te tamit c'est à solliciter. Parce que Yàlla loolu la bëgg.
Comme ni nga ko waxee
Yàlla dëgg la bëgg de.
Parce que sa ndeyjoor bii doo ci tëddee doo jaaxaan de. Def nekk ca kër jaaxaan ngang mel ni buntu kaar, déedéet. Doo nekk di wannee koo de ak di tëdd di dëpp de.
Dëgg la de.
Da ngay taxaw wengaloog sa loxo ndeyjoor bii. Say jëf, sa lépp lu munti doon, loo taxawoon seede, lépp lu mu ci munti doon.
Dalay fekk si.
Dalay taxaw te sunu borom dala koy laaj. Kon lépp looy wax rek na la leer. Moo tax man képp kum ci munti doon, ku nekkul li ci yoon, man je vais tirer le bal sur Le
Super. Alors super. Loolu am na solo, communiqué bu TER donc ci li nga xamante ni moom mooy accident bi fi am tey. Donc Dakar, le 9 février 2023, ce jeudi 9 février 2023 à 7h30, le train 210 en provenance de Diamniadio a heurté une personne présente sur la voie dans le domaine ferroviaire à environ 300 mètres de la gare de Rufisque. Mu ne les équipes de la TER, du groupement de la gendarmerie ak waa sapeurs-pompiers sont actuellement mobilisés pour gérer cet accident. Toutes les dispositions ont été prises pour sécuriser le site. Ñu ne la SETER œuvre pour prendre en charge les voyageurs, rétablir les circulations entre Rufisque et Diamniadio. Nous rappelons que l'accès à l'emprise ferroviaire est strictement interdit pour la sécurité de tous. Maanaam TER bi fi muy daw, xam nga dañ def fii fil ay barbelé, def fii ay barbelé, diggante boobu noonu nit waru faa Jaar.
jaar.
Loolu c'est formellement interdit, quel qu'en soit motif bi. Interdit moom c'est interdit. Donc loolu je pense que ni lu am solo la. Infrastructure baax na, mais infrastructure yoo xamante ni tamit ay bakkan dañ koy loru, loolu aussi je pense que ni tamit war nañu ko xoolaat. Non, damay dugal beneen cas bi muy bu ñu waxee infrastructure, ñu ngi wax ci TER, mais autoroute à péage aussi ay collision. D'habitude tali boo xamante ni benn voie la ci lañ ko daan gis, mais tali boo xamante ni deux voies la, autoroute à péage, collision am ci, je pense que ni encore dafay indiwaat problème mu discipline ak chauffeur si ak ni ñu war a comporter woo ci tali bi. Ñu waxtaanee un peu tey li nga xamante ni am na foofu la ci autoroute à péage, mu nekkaat beneen accident bu méttee métti.
Accident bi ci péage bi la amee, non? Collision mooy lan?
Collision mooy ñaari oto yu mbëkkante, yow ngay ñëwee nii.
Muy ñëwee nii, Ami Collé, xam nga yaa ko tey. Yaa ngi fi commencé ay Français, xamoon naa ni doo ko fi yeggale, xamoon naa doo fi yeggale français yi ba ma woowee docteur Igo ba mu ne la cancu.
Daa may defaale ay cours. Collision, nga yor sa oto di ñëw, ma yor sama oto di ñëw, ñu bëkkante, loolu mooy collision.
Si heurte.
Yal nañ ci Yàlla muccal.
Heurté.
Yal nañ ci Yàlla muccal.
Doy na waar.
Mbooloo mu jullit.
En tout cas chauffeurs yi ñoo war a respecter nit ñi.
Doy na waar.
On se dise la vérité, parce que nag boo bëggee dégg dëgg, ku ci nekk Yàlla fa mu namm li nga xamante ni fa ngay faatoo.
Moo xam muy ndox, moo xam muy accident, lu mu ci mënti di doon. Mais tamit fa la seen bakkan waroon yem. Mais tamit un peu de discipline, s'il vous plaît. Xoolal daan yi leen teg yépp, ku ko ci def buñ la ko tegee fan nga jëm? Nan respecté suñu bopp.
Mais daani ñoom nan lañ ci mujj? Parce que depuis lors ñu ngi wax daani daani.
Boobu taluñu lu du politique.
Delluwaat ginnaaw.
Est-ce que appliqué nañ ko?
Dellu am na ci mesure yu bari yoo xamante ni moom delluwaat nañ ca ginnaaw. Yenn yi chauffeur yi d'accorduñ ci, mais en tout cas daal lu ci mënti am taxul ba léegi accident yi.
Mais chauffeur yi d'accord te ñoom ñi ci ñàkk d'accord ñoom ñoo fiy nekk chaque jour def ay jéeya. Non, qu'on se dise la vérité, ñàkk d'accord bi yëpp te yow chaque jour que jëfee nga dégg benn mar day tali, benn accident bu am. Accident du ngëneelu chauffeur, dëgg la, mais tamit manque de discipline bi am ci tali bi parfois moom mooy provoquer yenn accident yi. Léeg-léeg nga gis léeg-léeg ci TikTok bi benn oto boo xamante ne oto ba day daw ba si yàgg def nii.
La saneer.
La stade non, damay ne lii, est-ce que ki ko yab mi ngi conscient que ni ay doomi aadama ay bakkan la yab? Surcharge bi tamit c'est pareil. Man nag.